يزورك مني آي وادي وروحي.
Sëriñ Saalihu Mbàkke di ki ñu mujjee gis ci doomi Sëriñ Touba yi lu jiitu ak làqoom ci atum 2007 ca Touba, di juróomeelu xalif général des mourides, muy doomi soxna Fat Jaxate moom Sëriñ Modou Asta Jaxate ak soxna Jëng Silla mi bokk ak Sëriñ Mañaaw Silla nday ak baay. Moom Sëriñ Saaliw mu bokk ci askan woo xam ne naka jekk ci jàng ak jàngale alxuraan lañ leen ma saxame ak jaamu Yàlla ak dundee seenu ñaq. Seen melo woowu bokk na ci li taxoon Cheikhul Xadim tànn leen. Loolu it moo waral Cheikh Saalih Mbàkke di tànneef ci biir tànneef yi. Mi ngi ganee jamono ci Njaareem 14 ci weeru Tabaski ci atum 1333, ni ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee ca Irwa un Nadim. Loolu nag mooy dëppoog weeru septembre 1915. Keroog ba mu ganee jamono, bañ ko yëgalee Cheikhul Xadim, sëriñ bi dafa daal di bind baatub as-saaliha ci aw kayit jox ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moomu sax def na ci ay bayit yoo xam ne da ca doon ñaanal Sëriñ Saaliw ñaan yu am solo, di ko ci ñaanal gudd fan, di ko ci ñaanal it mu doon jantub jamonoom bu tiim àdduna sépp, mu doon it koo xam ne suñ demee ba jamono naqari mooy doon ki ñu ciy xettali, di ci ñaan sunu borom defal Sëriñ Saalihu Mbàkke ak njub ak wér ak barke. Moom lay wax ci bayit yi naan: abqaa lana bi fadlihi saaliha baaqin lana jaada bihi saaliha abqaahu shamsan fi samaai dahrihi yasqalu minhu wajhahu kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubaarakan musaxaxan faaliha. Ñaanu Cheikh Mouhamadou Lamine googu nag moo dëppoog loolu la ko Sëriñ Moussa Ka doon ñaanal ba mu yooy xarnu bi. Ba mu agsee ci Sëriñ Saaliw def ne ko: mboolem lu dooni saalixiin ci sowwu jant ak feneen, Yàlla na Saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Kon nag moom Sëriñ Saaliw, mag ñi amoon nañ ci moom yaakaar lool, amoon nañ it ci moom yéene lool, te xamoon nañ ne it bu fi yàggee dina matal lu bari ci yoon wi ak ci diine ji ak ci réew mi. Bi mu demee ba tollu ci dal jàng, sëriñ bu mag bi moo ko dalal. Ginnaaw bi nag ci la ko jox nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate. Sëriñ Amsatu moomu moo leen boole mbokkam mu tudd Sëriñ Alsaan Jaxate, di doomi Sëriñ Jàmbar Jaxate. Moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko wattu gu rafet, bind ko mbind mu wér, jébbal ko magam Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk a wuutu Sëriñ Touba, mook Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke seen mag, radiyallahu taala anhum. Bi mu noppee ci njàngam alxuraan, ci la sóobu ci njàngum xam-xam ci Tindoodi, ci ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Jeng Goyaar. Sëriñ Abibu Mbàkke it jàngal na ko lu bari, ak Sëriñ Moor Saasum Jaxate moom Khaly Madiakhaté Kala. Jàngee na it ci Sëriñ Mouhamadou Dem ci Njaareem ak ku ñuy wax Sëriñ Xaamidu Sow. Lii nag moo waral Sëriñ Saaliw Mbàkke doonoon ku géeju lool ci fànni xam-xam yu wuute te bari bari woon lool ab gëstu, ba mujj sax géeju lool ci yenn xam-xam yi nga xam ne jàngkat yi daawuñ ci sori, lu mel ne xam-xamu géographie ak histoire ak astronomie mi nga xam ne day jàngale xam-xamu bidéew. Mu nekkoon koo xam ne ab gëstukat la woon bu mag. Gox yu bari ci réew mi ak bitim réew dem na fa ngir gëstu ak jëfe li sunu borom di wax naan: huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Noonu it la nekkee woon ku ràññeeku woon lool ci liggéey, rawatina ci wàllu mbay. Daara yi mu sanc ci biir réew mi bari lool ngir liggéey ak jaamu Yàlla ak yar ndaw ñi. Mu sancoon dëkk bu mel ne Got ci atum 1934, ak Njurul ak Xabbaan ak Ndooka, Njàppandal, Lagan, Ngéejaan ak yeneen i barab yu baree baree bari ci biir réew mi. Mu nekkoon fa ci anam yoo xam ne anam yu jafe la, ci ñàkk ay jumtukaay ak ay jafe-jafe jamono. Waaye loolu lépp nag teewul mu muñ ko muñ ko rafet, ba mujj sunu borom defal ko ci tawféex ba lépp jàppandi ci moom. Ba ci atum 1992 ci la sanc dëkkam bu mag bii di Xelkom, di barab bu ràññee ko lool ci xilaafaam, ñu ràññee ko lool it ci liggéey ak jàng ak tarbiya. Moo tax ba mu sancee Xelkom, ca jullig it ga ca topp rek ci la defoon déclaration bu siiw boobee ngir laaj ndaw ñi, ngir yar leen ak xamal leen ak xettali leen bañ am yarub lislaam ak jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa li mu waxoon ne: yéen de seenub liggéey ci nit ñi laa ko jëmale. Loolu nag mooy defar doomu aadama yi ak tarbiya leen. Moo tax Cheikh Saliou Mbacke waxoon na ca discours ba ne: maa ngi jagleel sama mbokki taalibe murid yi fàttali lu jëm ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne: yuusilu xatti.
Man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya. Sëriñ bi nee na sama mbind day tarbiya ku bëgg a defaru te day àggale ci Yàlla ku bëgg a àgg ci Yàlla. Ilaa tawaalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu. Sunu borom def na mbooti laa ilaha illa allah ci samay taalif. Xafiztu maa siina an dafaatiri fala takun an xidmati bi faatiri. Wattu naa loo xam ne nekkul ci téere, kon nag boo may liggéeyal bul sonn mukk. Cheikh Saliou teg ci ne noo ngi leen di fàttali loolu muy yeesal yoonu murid wi ak fàttali li nga xam ne ku xamoon sëriñ bi ci ak mujjëm, képp ku ko masaa jox sa doom dana la wax ne soo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko. Maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi ma sañc ca Xelkom, doonte yelloowuma ko it ma barkeeloo ca waxam joojee, di ko fàttali taalibi murid yépp te di leen ci woo. Ci la daldi xamle ne ab liggéeyam moom jëmul fenn fudul ci lislaam, te mooy la mu waxoon ne lu dul lislaam awma cig yàq awma cig defar. Mu dëppoog loolu nag mission bi nga xam ne moo fi indi woon borom Tuuba, ba tax muy wax naan lislaam ji nga xam ne moom la fi sallallahu alayhi wa sallam indi te mooy diine ji Yàlla gërëm, moom rekk laa ñëw ngir yeesal ko. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nu jaddidu. Moo tax Sëriñ Saalix Mbàkke def na ay liggéey yu bari te am solo lool ci yoonu Sëriñ Tuuba wi, muy dëkkam bii di Tuuba ak ci xasidaam yi ak ci jumaa ju mag ji nga xam ne bokkoon na ci mébét yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon, ak ci mbokkuk lislaam gi ak ci réew mi ba ci bitim réew. Dëkk bii di Tuuba mu yokk fa ay quartier yu baree bari ngir yaatal dëkk bi ak gën koo taaral, defar fi it ay tali ci biir dëkk bi, tabax fi ay jumaa ak i jàkka ak i forage, yokkaat limub kër Sëñ Tuuba yi, dolli barabu fajukaay yi ci dëkk bi, fu mel ne hôpitalu Jéemul ak hôpital bi nga xam ne waa Matlabul Fawzeyni ñoo ko taxawal ci ndigalam. Yokkaat jumaa ji, def ci ay jàppukaay, def ci ay marbre yu am valeur ci biir ak ci biti, gën a taaral barabu sëriñ bu mag bi, def fi it groupe bu koy mën a wutu, yokkaat dëkk bi ba mu gën a yaatu ci gox yu bari. Màggaluk Tuubaa gi it mu fonkoon ko lool, daan ci soññee bu baax, gën koo yaatal it ba tarixa yépp di daje Tuubaa ngir dundal lislaam ak jokk ak mbokk ci bisub sëriñ Tuubaa bii di 18 safar. Jikkoom yu rafet yi mu jiite woon yoon wi taxoon na ñépp ko bàyyi woon xel, amoon kersa ci moom lool te wekk ko lool. Moom it mu daa bàyyi xel lool jotaayu borom Tuubaa bii mu toogee, daan leen wax naan bu ma jiitoo de lenn luy yàq diine mbaa luy yàq ak taalibe mbaa luy yàq àdduna duma ko def mukk. Diirub 18 at yi mu nekk borom Tuubaa jëf na fi loo xam ne kenn dootu taarixal yoonu murit te boole woo ci jëfam yu am solo yi. Mu doonoon koo xam ne it moo daan jiite ñépp ci nangoo wane aw yoon, te lépp lu mu daan digle it moo cay jiitu, ndax daana wax naan yoonu murit kat yoonu ñëw leen ñu dem la, waaye du yoonu dem leen ma ñëw. Noonu it la nekkee woon ko nangu woon kilifteef lool te toppoon ay magam ci ak taalibe akuk wegeel, te daan ci soññee lu bari, ndax daana wax ne yoonu murit yoonu toppante la. Mu doonoon ko fonk lool doomu aadama, mënoon a warmaal mbindeef yi lool te amoon ci ñoom yërmande ju jéggi dayo ak ñewante lool. Noonu it la doonee woon ku ràññeeku lool ci nangu dogalub Yàlla, te mënoon a woyofal boppam lool te daawul xeeb kenn, fonkoon xale yi lool te amoon ci ñoom yërmande, daan jaxasoo ak ñoom ba mujj sax gënal leen seeni wayjur ci ñoom. Ak Cheikh Salih Mbàkke doonoon koo xam ne ku fonkoon njabootuk Sëriñ Tuubaa gi la, wegoon leen lool, ñàkk ci ñoom sago lool, doonoon ko amuk taalibe te daan bàyyi xel ci ñoom li leen booleeg Sëriñ Tuubaa, te daan ci sàmm ak taalibeem bu baax, fonkoon mbokkuk lislaam gi lool te daan ko jokk bu baax it ak di leen nemmeeku saa su ne, te daana wax naan koo xam ne dangaa jiite say mbokk faaw nga di leen lijjanti saa su ne. Mu doonoon koo xam ne kum masaa jëflanteel rek nga jàpp ne yow rek la ko beral ngir worma ji mu lay jox ak teg la foo xam ne dangay jàpp ne sax yelloo woo ko, ak may la yitte joo xam ne dalay leer na jotam mayu ko ko. Waaye loolu lépp nag teewul jaam bu ne dina sàmm àqi sunu borom ci yow. Mu doonoon koo xam ne misaal la ci mën a muñ, moo xam ci xéewal yi la wala ci nattu yi, bari woon kersa lool ci diggam ak nit ñi ak ci diggam ak boroomam. Noonu it la néewee woon ay wax lool te jëf ji rëy lool. Waaye li wax ji di néew yépp kat noonu la nekkee woon ku am xikma te daan ci yar taalibe yi te di leen wax xikam yoo xam ne yu am solo lay doon saa su ne, di def ay jeexe ci seeni xol, muy ci seen pas-pas ak lu leen di jariñ ci seenu taalibe ak ci seen doxalinu àdduna. Sëriñ Saaliw Mbàkke di koo xam ne dundam gépp Ci lislaam ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa rekk la ko mas a def. Muy koo xam ne ku marqué woon jamonoom la, bàyyi fileer goo xam ne it day des di gindi àdduna ba faw. Yàlla def ak cofeel ak fonkeel lool ci xoli doomu aadama yi ak di xeeñtu ay jeexitam saa su ne. Muy pay goo xam ne daa bokk ci xéewal yi sunu borom defal Sëriñ Tuubaa, mu dund dund gu barkeel lool te bari njariñ lool. Diirub li mu nekk ci kaw suuf, kenn mës la gis ci moom lu dul jikko yu rafet. Muy koo xam ne ni tur wi mel rek la lépp meloon ci ay jikkoom. Doo gis ci moom lu dul yërmande ak ñewent gum amoon ci mbindeef yi, ba keroog ñu koy noppee gis ci atum 2007 ca Touba, ñu denc ko ca penkub jumaa ja. Yàlla na ko Yàlla doole xéewal te fay ko xolam ci jaam ñi te taas ñu ci barkeem, barkeem borom Touba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
سوى من خاب.